Samba yaane ngaa laale baaxu góor. Ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production. Ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci Arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta, le tigre de Thiès, moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makan ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ. Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba Eumeu Junior ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko. Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior. Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs. Donc waa diaspora 7 euros 99. Sponsor leader 1xBet, les Ali Chocolat Delia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, La Lonase, Restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawol TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu mbokki réew mi ak mbokki bitim réew, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, ne leen fa actualité nekk dañ fay dugg jëli ko waxtaanee ko. Waaye tey ñu seet si kenn koo xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté, yaakaar naa miin ngeen ko ci réew mi ak bitim réew, miin ngeen ko suñu ay kanam écran. Boo gisee nag saa su ne ñuy sawar di ko jëli di waxtaan ak moom, mooy wax ji nga xamante ni mu ngi koy wax, teg ko ci yar, teg ko ci teggin, ba pare liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy def mu mën ko. Tey nañu seet si ki nga xamante ni mooy Serigne Cissé borom Tawféex, fas yéene waxtaan ak moom. Tey dama bëgg ñu waxtaan ak moom waxtaan boo xamante ni ñu bëri dinañ découvrir kan mooy Serigne Cissé, ñu bëri dinañ xam kan mooy Serigne Cissé, ndax lu ci ëpp suñu waxtaan ak moom badu mooy wàllu làmb. Mais tey dama bëgg ñu waxtaan ci leneen, waxtaan ci ñaan, ci li nga xamante ni ci lay yëngu, ndax yaakaar naa tey fii ñu ko fekk mosuñu ko fee fekk. Moo tax tey incha allah képp ku bëgg a xam Serigne Cissé rek di nga ko xam. Def lu dul jox Serigne Cissé borom Tawféex mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Cheikh bi, nuyu nañ la, siyaar.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Bokki julliti, bokki taalibe yi, fu waay nekk rek ñoo ngi lay nuyu, nuyu jullit bii di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jiital ci nuyoo bi suñ Muntaxa Basiiru, suñ borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te mu wér. Di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen ñëpp, saa borom bàyyi leen fi ñoom ñëpp ñu yàgg fi lool te mu wér. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo génn àdduna, yàlla na leen Yàlla jéggal, dugal leen jannaatu firdawsi, te Yàlla yeexe ñu ko. Ñii tëdd ci prison, yàlla na leen Yàlla génne te suñ borom musal ci ñëpp. Ñii tëdd ci hôpital yi tamit, suñ borom yàlla na fëgg seen jafe-jafe ak seen naqar te suñ borom musal ci ñëpp. Di ñaanal waa diaspora bi ak fépp foo xam ne nit mu ngi ñuy siifur dina bàyyi xel rek, ñoom lay ñaanal suñ kàddu gi fekk la ci jàmm, te di ngi di sàkku tamit nga ñaanal ñu jàmm baax a baax a baax. Alaaji Naar, ñoo ngi lay fay baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Serigne Cissé, fu ñuy ubbee moom mooy Serigne Cissé borom Tawféex. Tey bu doon présenté boppam, kan mooy Serigne Cissé? Ndax yaakaar naa tey fii ñu la fekk, mosuñu la fay fekk def fekk yow li nga xamante ni mooy jotaay yu mel nii, c'est la première fois ñu def ko.
Waaw, naar de Serigne Cissé li njëkk ci moom muy ab jullit la. Boo ko suñ borom sàkkee mu bokk ci xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy ab jullit boo xam ne tamit yëfi jullit kese lay def, nga xam ne commencé ci suñ borom yem ci suñ borom kese lay def. Bi ko Yàlla defee la mu nekk ab jullit bokk ci xeetu Seydina Mohamed, daka toftal mu bokk ci xeetu Serigne Touba. Nga xam ne tey jii nii Serigne Touba la àndal pour mu nàmpatal ko, mu won ko yonent bi ak mbiri suñ borom. Kon Serigne Cissé yaakaar naa ab jullit la, ab taalibe Cheikhul Khadim la, nekk koo xam ne ab donga daara la, di ab taalibe. Moom dara ñoru ko lu dul ak taalibe, soxlawuma lenn lu dul ak taalibe, soxlawuma lenn lu dul ab yar ak i teggin. Loolu daal la Serigne Cissé daal noonu la demee. Yàlla def na nag mu juddu fekk maamam di ñaan, wante àndu ci la maamam doon ñaan, dafa dem wutali boppam. Yàlla def ma jàng alxuraan ba mokkal ko. Maa ngi mujjee jànge chaque jour ma wax ko internat Daaray Nja, fa laa mujjee jànge, muy Ablaye ji ñoom Sénéco bi, foofu laa mujjee jànge. Nga xam ne teel benn pare ci laa tarbiyu, nekk koo xam ne bi ma mbir mi ñoree ma bàyyi sama lépp nekk di gëstu, Di gëstu ba suñ borom defal ma ci li ma ci jot a am, ma am ko ci. Ci laa jógee foofu nag dem ci benn daara tarbiyu, nga xam ne daara tarbiyu moom boo ko déggee du njàngal alxuraan du dara, ab yar la lay jàngal ak i teggin. Falaa nekk nag muy daara Serigne Jili Mbàkke di sama sëriñ, sama yaakaar àddina ak àllaaxira. Ma nekk fa yàgg fa lool ba ni ma fa jógee. Ci la suñ borom def na ma ber sama daara bopp ba léegi ni suñ borom di ma suturaal. Yaakaar naa kooku daal mooy Serigne Cissé daal.
Macha Allah, am na tawféex. Kon yaakaar naa ni ñaan bi Serigne Cissé bu ci nekkee war na cee nekk. Mais tey Serigne Cissé ñu bëri fu tur bi àgg ak âge yi nga xamante ni Serigne Cissé borom tawféex am na ko, tur bi yaakaar naa fi ñu koy dégg ci réew mi ci àdduna bi bari na. Turu Serigne Cissé.
Waa loolu moom mbiri suñ borom la rek, moom laa doon waxal wax démb rek, ma ni Yàlla ci boppam dafa day xool ku ko neex mu def ko la ko neex.
Dëgg la.
Ndax tey jii ni suñ borom bu taxawee ni ñëpp danañ la bëgg, donte ku ñëpp bëgg sax amul, ndax suñ borom moo sàkk doomu aadama yi, wante ñii danoo jaar fii, ñii jaar fii, mu wàcce fi yonente bi alayhi salaatu salaam, ñii topp ñu yonente bi, ñii topp ñu yonente bi. Kon yaakaar naa man Serigne Cissé mënumaa ñëw ñëpp bëgg ma, wante ba ma suñ borom defee tamit am xol yoo xam ne maa ngi seen biir xol rek, kon boobu laay sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
Loolu nag su mbiru suñ borom la, ndax Yàlla ci boppam bu nammee nit ñi jox la bopp wala nit ñi bëgg la, ci ngelaw li la koy jaare rek. Képp ko nooyi air boobu suñ borom def da lay bëgg, wala mu jaar la ko ci ndox mi, wala mu jaar la ko ci géej gi. Képp ku lekk loo xam ñam boo xam ci géej gi lay jógee, suñ borom da lay bëgg. Loolu mbiru suñ borom la rek, du sama jëmm ji, du sama dara, mbiru suñ borom la rek. Wax dëgg Yàlla dañuy jël lépp bàyyiwaat ko suñ borom, xam ni Yàlla ci boppam moo def lu ko neex rek ci suñ jëmm ji, te lu mu def lu nekk neex nanu, ndax ku moom sa alal moom foo ko jëmloo wala loo ko def rek neex na ko daal.
Macha Allah, am na solo. Sëñ Cissé, yaakaar naa prince yi mu voyage yi jóge fi nga xamante ni mooy réew mi nekk di Sénégal dem ci beneen réew ngir ñaanal fa doomu aadama. Sëñ Cissé day def loolu.
Waaw, dañ koy def de moom, wax dëgg Yàlla bi defar nan ko jamono ji ci ginnaaw. Bu dee yoon bii ñu mujj def moom Màkka la, sunu aajay bopp la. Danoo xam ne ci yonent bi lan bokk ci giiru yonent bi, siyaare jot ñu boole lan am ak lin amut ak lin man ak lin mënut yëpp, dem jox ko yonent bi alayhi salaatu salaam, dagg ko biyee dem siyaare ji yonent bi alayhi salaatu salaam. Te ban ko siyaare ba léegi réccu woon ko, Yàlla defal na ci ak yokkute, defal ñu ci ak tawféex.
Macha Allah.
Te ñoo ngi ci gis tamit ak changement, ñoo ngi ci gis ak kawe, ndax yaakaar naa jaar-jaar yonent bi boo ko daan jàng ci ay téere nga ko daan jàng, wala ostaas yi di la waar, wala nga koy gis ci télé yi geneen ak yeneen, nga dem ba fi yonent bi tëdd nga teg fa sa tànk, dem ba Kaaba gi fi mu nekk nga teg fa sa tànk.
Dëgg la.
Loolu yaakaar naa du ku nekk boroomi milliard bëgg na ko, mënu kaa am. Nit yorul dara dem fa, loolu ak jagle la, du bëgg a dem dem. Kon ñoo ngi koy santawaat Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Bu dee yeneen yi tamit avant may dem foofu njëkk naa dem foofu, wante boobu jàlluma màkk, boobu Arabie Saoudite laa yeman, daa am ci yitte yoo xam ne moom la ma nit boole woon ak nit rek ma dem di ko ñaanali. Wante du dëkk yëpp laay dem nag di ñaanali nit, wante dëkk bu ma dem ba xool ne mën naa la faa dem rek, damay dem ñaanali la bu soobee Yàlla incha allah, ñëwaat ak jàmm.
Du dëkk yëpp ngay Macha Allah, am na solo. Tey dama bëgg ñu waxtaan ci ñaan, ndax sëñ Cissé dañ daan waxtaan ak moom uniquement ci làmb, te yaakaar naa sëñ Cissé li muy liggéey làmb moo ci gën a tuuti. Tey dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy mbirum seet, ndax yaakaar naa boo demee hôpital médecin bi balaa mu lay faj dina la consulter, xool jàngoro bi ne ci yow, mu xool médicament yi mu lay bindal pour faj la. Tey seet ak ñaan, diggante Serigne Cissé ak seet.
Waa seet de moom mooy li njëkk ci ak ñaan, ndax yaakaar naa moom laay wax chaque jour, nit ki mënoo ko ñaanal te xamoo ay jafe-jafeem, nit ki mënoo ko ñaanal te xamoo naqaram. Faa nga xam ay jafe-jafeem ak naqaram mën ko see ñaanal. Loolu nag li njëkk mooy nit ki bul basé wu ci ay waxam, ndax des fois client da lay wax ni la man kat nangam nangam nangam, te fekk na boo ko xooloon mën ngaa andi sa bopp ay jafe-jafe, ndax day bëgg lu ko neex rek wala lu saafaraw rek moo tax mu wax la ko. Wante li may njëkk ci doomu aadama yi, boo ma dee wax say jafe-jafe wala nga bëgg a liggéey ak man, koo mën a nekk, li may njëkk muy seetal la. Seet nag ñaari seet yi laa damay listixaar, damay def seet gii muy seetu ramli gii nga gis, muy seetu suuf gi nga gis. Beneen bi léegi nga gis dugub ji tamit ak seet la, yombul nga koy gis fenn. Loolu nag mbiri suñ borom la.
Da ngay seetee dugub bi.
Waaw, damay seete lii nii, seet gi sax laa njëkk a yor ci gii.
Macha Allah.
Waaw, gii laa daan ëpp lu may utiliser wu sax si gii.
Macha Allah.
Après ci laa commencé nag di kii. Xam nga doomu aadama dafa doom am doomu aadama yoo xam ne ñii saa boo leen dee xool pour nga gis seeni biir dëgg-dëgg day jafe.
Dëgg la.
Wante koo wër ci listixaar bi jàppoo ko, nga wër ko ci ramli bi jàppoo ko, mën nga kaa jàpp fee. Boo ko jàpput fi mën nga kaa jàpp wala nga jàpp ko ci listixaar bi. Mbiri suñu borom noonu la dem. Moo tax xam-xam da ngay fexe ba dajale lu baree bare, donte mënoo dajale lépp, wante dajale lu baree bari ba lépp lu ñëw rek suñu borom dana la ci may am xel, man la cee yaatal lu baree baree bari.
Ku nu woo tamit wax ñu sa soxla, dañ lay seetal ba pare. Buñ gisee ne lii sa soxla wala fii ak fii nga ko war a Jaara wala sarax bii nga war a def, danañ la ko digal, ànd ceeg yow ba suñ borom saafara ko incha allah.
Macha allah, am na solo. Tey yaakaar naa ni Serigne Cissé, am na ñoo xam ni nee nañ duñ kuñ dul ñaanal du la seetal. Tey koo xamante ni dafa nekk fu sori, bëggoon nga seetal ko, mu nekk en distance, mun nga koo seetal, wax ko li ne ci moom, wax ko sarax yi mu war a génne ak yi mu war a génne.
Waaw, foo mën a nekk rek, moo xam biir réew mi, moo xam bitim réew, foo mën a nekk, boo ñu woowee ñun seet fa yeekuwoon ci dara.
Macha allah.
Ku nu woo danaa la loo yónnee baax na. Moo xam nga nekk Sénégal, moo xam nga nekk Europe, nga yónnee 500, kay yónnee 1000 francs, kay yónnee 10 000, ñoom ñëpp a yem pàtte. Genn ak seet gi la rek.
Macha allah.
Foo mën a nekk, moo xam bitim réew wala biir réew mi, dañ lay seetal, buñ paree woo la. Sa tur nga ni yónnee ak sa sant ak sa turu yaay ak santam. Buñ paree woo la fi ñu woowe woon, ñu woowaat la. Bu dee WhatsApp la, ñu woowaat la WhatsApp, bu dee appel normal, ñu woo la appel normal, wax la sag seet. Bu dee dafa taxawee sarax, ñu la digale ne dafa sarax nanga, maanaam bu dee taxawul sarax nag, ñaan la taxawee, ñun la demal nga ñaan lu ci.
Macha allah, am na solo.
Incha allah.
Mais nit mën nga ko digal sarax te doo ko seetal, loolu mën na nekk.
Ah déedéet, loolu moom du ma ko def moom, wax dëgg Yàlla. Xanaa ma tëdd guddi géntal la, te ba ma la géntalee tamit damaa gis ni sarax bi da cee bokkaal, daa feeñaale ci gént gi. Wante man ma kii nii nit de déedéet, man moom bu ma lay digal sarax, sarax dafa nekk loo xam ni mën nga koo digal nit te du gën ci moom, mu yàqal ko àddinaam jépp.
Foofu laa bëgg a waxee.
Mën nga kaa digal nit mu gën ci moom, mu defar àddinaam sépp. Waaw, sarax moom dafa nekk loo xam ne nee naa la ñaan ruux la, ñaan jëmm la, sarax mooy ruu gi.
Macha allah.
Ñaar yooyu mun ñoo dem bàyyi sa morom, ndax nit mënta defar ruu te doo am jëmm, nit mënta defar jëmm te doo am ruu. Léegi nag mbiru suñ borom noonu la dem, moo tax sarax ku ma koy digal ku nekk rek dama koy seet ba pare, wala ma gént, bu ma géntee xam ne lii kat sarax bi moom moo koy fànq, ma wax la ne dafa sarax nangam. Wante xool la nii digal la sarax moom, loolu moom risque boobu moom du ma ko def moom, loolu risque la.
Macha allah, macha allah, am na solo. Tey dañuy waxtaan ci ñaan. Tey sama yaram dafa tàng ci ñaan, ndax yaakaar naa sëriñ si bari na, ñiy seet bari na, ñiy wax ci noob ak yeneen yi bari na. Tey ku jug ne noob, Serigne Cissé digganteem ak li nga xamante ni mooy noob diggante ñaari nit.
Noob de dafa nuru loo xam ni yombut, yomb na, wante nag yomb na suñ boroom moom mi ko dogal.
Macha allah.
Wante Yàlla dafa fonk doomu aadama, fonk koo xam sax sëriñ bi ñaan dëgg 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 dana xam Yàlla dafa fonk doomu aadama, ndax des fois parfois ngay liggéey nit pour nga jàpp ko sax day jafe. Da ngay xam ne bëgg gi suñ borom bëgg doomu aadama moo tax ba jàpp goo ko, wante lépp loo xam ne xam-xam la rek yaa ngi ko ciy def pour jàpp ko.
Macha allah.
Noob nag nekk na loo xam ne yombul, ndax yaakaar naa nit ku nekk am nga tabian boo xam ne waxtu wu nekk ca buñ la dee liggéey ci lay gënee pour gaaw a jàpp. Am na ñoo xam ne feek ñi ngi dox ci naaj wi ngay gis takk ndeeram, kooku boo ko liggéey ca moment yooyu mën ko koo jàpp. Am na yoo xam ne guddi ba guddi nga leen di mën a jàpp. Am na yoo xam ne nag timis fu mu xasee kii jant bi commencé dugg rek foofu nga leen di mën a jàpp, nga xam ne foofu seen takk ndeer mi ngi commencé maase woo kii bi, duñ gisati seen takk ndeer, foofu nga leen commencé mën a jàpp. Loolu nag loolu ci wàllu xilmu nujum ci lay dox, nga xam ne ko képp koo xam ne mënoo xilmu nujum wala saaru kii yi doo mën a comprendre loolu. Gis nga noob dafa am nit ku nekk rek dafa am waxtu yoo xam ni ci la la suñ borom di dimbalee ba boo ko dee liggéey mën ko cee gaaw a jàpp. Wante du question fa saa boo toogee rek bind sa fooy ak sa kii rek daal di nopp pour nga jàpp ko day jafe. Mooy waral ba loolu noonu saa boo toogee bind rek bëgg a jàpp kooku, mooy waral ba da ngay gis ni mën nga koo jàpp 2 fan 3 fan, wante liggéey bi day deñ. Wante nag boo ko toppee ci wàllu xilmu nujum, xam rawxaanam bu baax a baax, xam tamit heure yi nga ko war a liggéey, boo ko jàppee loolu moom danaa nuus. Loolu moom danaa nuus moom, loolu day nooy népp, donc li nga ci bëgg da nga koy am, te foo ko jëmle foofu lay jëm.
Li nga ci bëgg danga koy am. Macha allah.
Te nit ki rawxaan la, rawxaanam nag moom ngay fas yéenee téye ba pare xam sarax bi rawxaanam di laaj nga def ko, bu ko defee nga mën a ànd ak rawxaanam. Rawxaanam man laa may ci biir nit ki nag. Rawxaan dama lay wax ni la mi ngi mel ni porte bii rek, boo ubbil kër porte bi doo mën a jàll ci néegi.
Déedéet.
Rawxaan nag noonu la, boo ko demee ba jàpp ko ba ni nuus ba xam sarax bi nga xam te moom nga war a génne, boo ko génne ci nit ki da lu la neex ngay def ci nit ki, foo bëgg a jëm ci nit ki rek liggéey ca wala nga jëfletaan nit ka, da nga koy jàpp sa facile. Waaw, noonu la.
Macha allah.
Loolu nag képp ku jàngul xam-xam wàllum lasaraar pour nga xam ko day jafe.
Macha allah.
Waaw, day jafe.
Macha allah, am na solo. Mais ñu bëri dañoo jàpp ni nopp ci diggante ñaari way bëggante la, mais yaakaar naa nopp ci diggante Nit ak patron am.
Waaw, képp koo xam ni am nga koo xam ni ñor na la, moo xam da nga bëgg soxna, wala koo xam ne Yàlla dara boole woon ak moom ngeen commencé mi jafe-jafe, moo xam sa soxna tamit da ngeen dem ba ci diggu diggante bi commencé yëngu di naqari, moo xam tamit da nga am patron boo xam amal na la njariñ, moo xam tamit loo xam ne tamit bëggul kenn tas ko daal, boo ñu ci wooyee loolu mën na la cee dimbali lépp rek ñu teg ko ci suñ borom ba suñ borom defal la ci ndam incha allah.
Macha allah, am na solo. Loolu mooy li nga xamante ni mooy nopp. Mais tey dañuy wax ci kii li nga xamante ni mooy suñu mbokk yi nekk bitim réew, bëgg lijjanti wàllu këyit wala ñu lijjanti fu ñuy mën a daanee seen doole, di lijjanti daal bitim réew, bëgg mu gaaw. Tey diggante sa diggante ak waa bitim réew.
Waaw, diggante waa bitim réew sax am na ñoo xam maa ngi ciy liggéey ñoom liggéey bu rafet. Wax dëgg Yàlla, macha allah, Yàlla mi ngi ma ciy suturaal bu baax a baax. Wante loolu lépp du sunu man, du sunu njàmbaar, Yàlla suñu borom kese la. Wante képp koo xam ne nekk nga bitim réew ak foo mën a nekk rek, boo ñu woowee wax ñu sa aajo, moo xam da ngay lijjanti kayit, moo xam bërëbu liggéeykaay ba nga nekkat da nga faa jóge te la tax nga jóge fi ay jafe-jafe la, wala ay liggéey la, wala ay gàllankoor la, wala nga am fay gàllankoor, wala nga tawat fa, wala nga am fa bépp jafe-jafe boo fa am daal, boo ñu woowee li njëkk muy dañ koy seet. Buñ ko seetee ba pare, bu dee wàllum kayit la, ñu ne sa kayit kat lii ko téye, wala bis sàngam déposé ko bis sàngam, wala bis sàngam nga ci mën a jot, defal sarax bi, sarax bi bu ci sarax taxawee. Bu dee ko feebar la tamit noonu lañ koy def. Bu dee koo xam ne tamit dafa nekk ci entreprise, bëgg a jubboog waa entreprise wala patron, noonu lañ koy defee. Bu dee koo xam ne dafa nekk ci entreprise ba Yàlla def bu saa bu duggee day xolu di tàng, mel ni kuy gêné wu foofu yëpp, yooyu noonu la mel ni koo xam ne daal day xat, yooyu yëpp dañ koy seet. Buñ ko seetee la ca war ñu wax la ko incha allah bu soobee Yàlla.
Macha allah, am na solo. Bayre, sa diggante ak bayre, ndax dégg naa li ci gars yi di bàkkoo bari na. Bayre ci doomu aadama, ci njaay, ci lépp bayre.
Bayra moom baax na lool ci doomu aadama, bayra moom baax na lool ci doomu aadama, ndax yaakaar naa nit ku nekk war nga taqoo tuuti bayre. Wante li may wax chaque jour, Yàlla suñ borom dafa bind doomu aadama yi ci cadre ñi nga xam ne foo toll ñu naa bayre bayre, dama leen di leeral tuuti. Ñii suñ borom da leen a bind, kenn waru leen a xam, te seeni mbir day dox.
Dëgg la.
Ñii suñ borom bind leen, ñëpp leen war a xam, wala ñi ëpp leen war a xam. Ki suñ borom bind nag ñëpp waruñu koo xam, kooku bu forcé day gaañ boppam.
Day gaañ boppam, macha allah.
Ki suñ borom bind nag ñi nit ñi war laa xam, kooku lu mu def lu nekk nit ñi dañ koy xam, ndax avant juddu ba la suñ borom ko dogalan. Kon bayra boo ko dee liggéeylu da ngay xool yow ba xam war ngaa am bayra wala waroo amoo bayra.
Macha allah.
Man mii di wax yow du ma sangoo bayra, du ma sangoo bayra, du ma ko sangoo mukk mukk.
Macha allah.
Du question dama kaa bañ a sangoo nag, maa ko dul sangoo rek. Daa am loo xam ne daa xaw a metti daal.
Lan mooy problème, lan la moo tax?
Te ma noo xam nga man ni fii ma toll ni bu ma sangoon bayra, Yàlla suñu borom mi ngi may dimbali, wante bu ma ko sangoon dana gën a ëpp. Te boobaa damay am àq ak sama digganteeg doomu aadama yi, te ñaanuma Yàlla yóbbaale àq kenn.
Dina gën a. Dëgg la. Macha allah.
Loolu moo tax lépp dama koy def naturel rek. Yàlla xam ne du ma sangoo bayra, willaahi wallaahi du ma sangoo.
Macha allah.
Dinaa sangoo façon gàllaaj bu nekk, dinaa bindal sama bopp defal lépp, waaye du ma sangoo bayra.
Macha allah.
Ande bayre ci boppam baax na ci képp koo xam suñu borom dogal na war nga koo am rek, war nga koo am. Muy commerçant bi, muy koo xam ne day yëngatu ci wàllum comme wax ak comme yéen ñi, ak mbërum làmbu ak footballeur ak képp koo xam ne yor nga dara di ca nab nab rek, di ci yëngatu rek, war nga koo am.
Waaw, comme classe gi.
Wante ci kaw ñu seet ko ba xam ne war nga koo mën a am rek, ñu defal la ko bu soobee. Bayra moom façon bayra bu nekk, façon bayra bu ne mun ñu koo lim daal, yëpp a ngi fi daal.
Macha allah. Macha allah. Macha allah, am na solo. Nee naa leen tey mbokk yi
Xanaa xamoo ni sax ki gis nga kii, gis nga parfum bii, parfois ma gis ko ci internet bi rek, wante moom mi ni la baree ay rawxaan te nit ñi xamuñu ko.
Waaw. Waaw, bëggoon ñëw de.
Ñi may gis ñu bari dañuy jël di ci def ay 10 000 francs. Secret bi du foofu de. Am na loo xam ne ci alxuraanul karim ji la ay xaatim lay àndal, wante boo ko booleeg moom def ko nii sangoo ko. Am na benn jour ma ciy defar benn sangat fii sax, dugalal naa ko yaakaar naa ci TikTok bi, wante boo ko booleeg moom sangoo ko rek, yaakaar naa bayre liñ ci bëgg mën nga ko ci am.
TikTok bi. Mun nga ko ci am.
Moom mii nga gis ne rawxaani neen la, rawxaani neen, moom parfum bi rawxaani neen la.
Moom parfum bi.
Te dafa da nga koy gis ci TikTok bi ñu koy fooye di ci wax lu ko neex, te billaahi wallaahi la parfum yi français yi def yëpp benn ëpp ko ci doole.
Macha allah. Moom mi.
Waaw, moom mii nii.
Macha allah.
Waaw.
Macha allah. Macha allah, am na solo. Kon nit comme doomu aadama am na ñoo xamante ni war nañoo am, mais ñàkk bayre moo leen teree am.
Waa loolu lépp nag mooy ci suñ boroom dogal ci sak am-am. Yàlla dafa bind doomu aadama, ñii danoo war a am, ñi war a ñàkk, ñii war a siiw, ñi war ñoo siiw. Léegi nag ci mbir yooyu noonu la ko suñ borom mel. Képp koo xam ne war ngaa am bayre, Yàlla dala koy defal lu yomb pour nga am ko.
Macha allah.
Waaye waral nga gis chaque année benn kii tiktoker xew, Te du xam lu ko xewloo.
Waaw.
Kooku Yàlla moo ko namm ca loolu.
Macha allah.
Waaye kooku Yàlla namm ca loolu nag da ngay gis bu demee ba si yàgg day taxawaat.
Day taxaw.
Kon suñ borom war na ko ne ko signe bi war ngaa am bay rek. Kon kooku moom dafa war na jógaat defaraat boppam, sàppalewaat boppam pour mu gën a saf daal.
Defar boppam. Moo tax ngay gis par exemple nit ne xut rek ñaan.
Nga gis koo xam ne waru koo am, day jikki-jikki rek commencé am aw tur, ay gàllankoor dal ko ca, muy feebar ak a jóg, day am jafe-jafe.
Dal ko.
Kon suñ borom war na ko signe bi lii du sa liggéey, waaye bàyyi ko.
Macha allah, am na solo. Serigne Cissé borom tawfeex, ku ko xam-xam ko ak alquranul karim. Mais ku ne ñaan wax sunguf wax reen. Sëñ Cissé ñaari yëpp lay def wala alquranul karim bi rek lay?
Waa ñaar yëpp laay def nag, wax dëgg Yàlla, donte ab jullit la, ab taalibe la, damay ñaan ci lépp. Moom laa lay wax rek, ma ni la bi may wax ci wàllu seet gi, dama ni la kenn ñaan géej la, kenn la bato mënta wër géej gi yëpp ba matal ko. Wante ku nekk da nga yem fii, kii yem fii, kii yem fii, wante doo dégg ko ne jeexal naa géej gi. Mosoo dégg mool bu ne ma wër naa géej gi ba mu jeex, déedéet. Ñaan noonu la demee. Képp koo xam ne dégg nga boroom xam-xam mu naa maa xam lépp, kooku ci ay kàcc kese la ko teg. Xam-xam kenn mënta xam lépp. Des fois boroom xam-xam mën na maa seeti sax moon ko ci sama kii secret boo xam ne sax danaa mosuma koo am, wala man ma dem seeti boroom xam-xam gis secret boo xam man mosuma ko am. Noonu la xam-xam mel.
Macha allah.
Ci xam-xam boobu nag ci leen di gëstoo li nga xam ne moom moo ni jëmale kanam. Alxuraanu karim jàng nañ ko ba mokkal ko, xam ci wàllu lasaraar. Noonu lañ def génne tamit di gëstu lu mel ne wàllum sunguf. Donte bi ñuy judd tamit fekk naan suñu waajuru gu suñ maam bi jur suñu yaay di ko di ci ñaan. Ci lañ demee nag gëstu gëstu ba suñ borom may ñu ci lim ñu ci may, ñoo ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Ñu jël ko boole kaak liñ jot na xam ci Alxuraan.
Macha allah, am na solo. Ñaari mën na ànd, maanaam ngay ñaanal nit jox ko ñaari.
Waaw, mën naa ànd, ndax tey jii nii lu mel ne alxuraanu karim ji dafa am Alxuraan yoo xam ne tey jii nii da nga koy booleeg yoo xam ne sungufu kese lay nekk, wante am na yoo xam tey jii nii Alxuraan yoo xam ne da nga koy booleeg sunguf ak yooyu noonu. Fi ne ni bari na kaaraange yoo xam ne ci alxuraanu karim da lay wax ne la boole ko ak sunguf nangam wala reeno nangam wala nangam nangam. Comme ku mel ni gis nga comme ku mel ni kii bi nii, lii la teeñu ngeer.
Waaw. Teeñu ngeer.
Teeñu ngeer bi kaaraange gi muy àndal moo kii bi ñooy ànd, sendal gi. Sendal gi ngay gis ci ngay toog teg teeñ bi sa kaw di sango, te moo loolu mook Alxuraan ak sungufa ànd sangat googu nga xam ne moom it day dox ci lu mel ni wàllum toj njabar ak yépp. Lépp njabar goo xam ne fekk na ko say da koy dindi ba set ci wicc. Waaw, nga xam ne da ngay toog ci tenj bi nii rek, kii say tànk nii rek, jël kii bi teg sa kaw, tenj bi teg sa kaw, nga jël saafara bi sotti muy wàcc. Moom lépp lu mu fekk ci yow da koy dindi bu soobee Yàlla.
Macha allah,
Te loolu liñ koy liggéey tamit Alxuraan la àndal.
am na solo. Macha allah, am na solo. Kon ñoom ñaar benn muñ see dem bàyyi morom bi.
Déedéet, déedéet, même sunguf si ngay wax nii, lu ëpp ci sunguf yi saa buñ ko dee dindi, muy reen bi muy xas ma, Alxuraan dañ koy jënde li ëpp. Am na yoo xam nag dugub nga koy jënd, am yoo xam ne tey jii nii ceeb nga koy jënd, am yoo xam xorom nga koy jënd, am yoo xam ne limu xaalis nga koy jënde. Yooyu yëpp dafa am, wante li ci ëpp Alxuraan dañ koy jënde. Li ci ëpp Alxuraan nga koy jënde.
Macha allah, am na solo. Tey doomu aadama bu ñëwoon ne tey liggéey da koo jàpp, maanaam dafa tëju, liggéey dafa tëju daal, tayal mënul def dara, kooku noonu lan mooy saafaraam?
Kooku li njëkk ci saafara mooy seet.
Seet.
Buñ ko seetee xam ni doomu aadama bi daal daa tëju, te tëj gi ñu ko tëju daal donte sobe la.
Seetay lépp.
Tëju moom ñaar la.
Ñaar.
Muy nit koo xam ni dafa dëkk di taqoo sobe, nga xam ne fu mu fekk mi ngi topp xale jigéen wala mi ngi def yeneen ak yeneen ba tëju. Loolu mooy tëjug sobe. Beneen bi ci topp, doomu aadama dafa cat dina ko sonal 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 ba bu yàggee day tëju.
Macha allah.
Ñaar yooyu nag buñ ko xoolee ba xam ne bii sobe la, dañ koy tere ne ko bàyyi léeg léeg lii di def léeg léeg, ba pare jox ko aw tur woo xam ne mën nañ ko koo jox pour suñ borom def yeesalaat xol ba, nàmpalaat xol ba suñ borom mën koo gën a dimbali, ba pare ñu defal ko ay ñaan. Bu dee koo xam ne cat la nag, dana la mën a dimbali ci wàllum cat, dimbali la ba pare may la ay ubbikaay yoo jox lay ubbikaay yoo xam ne boo ko defee suñ borom dana la ci dimbali incha allah.
Macha allah, am na solo. Fu ñu jeexalee yow faaw ñu laal ci li nga xamante ni mooy sport. Waaye tey du ma njëkkee ci li nga xamante ni mooy làmb. Damay njëkkee ci sa digganteeg international yi. Xale yi nga xamante ni ñu ngi ci école de football yi wala ñu ngi ci club yu ndaw ndawaan yi bëgg a signer pro, wala sa digganteeg ñi nga xamante ni ñoo yor école de football yi. Ndax gis nañ ñu bëri ñoo xamante ni macha allah ñu ngi ciy jëflanteeg yow. Tey sa digganteeg ñooñu ak ku ci bëgg nga ñaanal ko mu egg fenn fi nga xamante ni ay moromam àgg nañ.
Waa naar, man moom ñaanay sama métier. Man moom du ma woo nit ne ko kaay ma ñaanal la, du ma woo mbër naa ko kaay ma ñaanal la, du ma xaritoog mbër.
Dëgg la. Déedéet.
Man koo mën a nekk danga may fay ma ñaanal la. Ñaan mooy sama métier ndax moo ma fi bàyyi. Muy international beeg muy keneen ak keneen, Jëmmi international yi am na ci ñoo xam ne xamante nag ñoom ñoo ngi doon jëflante ak ñoom, am xale yoo xam tamit ay test lañ doon def. Ba Yàlla def na tey jii ñoo ngi ci dëkk naar yi, ñii tamit ñi ngi ay Turki, ñii ngi feneen ak feneen. Kon danga leen ci ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leen. Ñun ñaanal suñu métier, ñun xamuñu pro bi ak ki nga xam ne tey jii fii la nekk. Ñun moom nan la ñaanal Sadio saafaru rek, loolu lan xam. Waane képp koo ñu ci woo tamit li njëkk mooy seet rek, bu na seetalee ba dimbali xam lan ak lan la rek ak li lay avancé loo wala li lay tardé loo, ñu jéem la cee dimbali ba suñ borom defal la ci xam-xam incha allah, bu soobee Yàlla defal la ci tawfeex incha allah.
Macha Allah, am na solo. Ku ne Serigne Cissé borom Tawfekh wax le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ana le roi, yéen a ngi déggante?
Waaw, Modou moo ngi fi, ñoo ngi déggante.
Ñu ngi xaar.
Non fa yàggatul dara, dina jël combat bu mag bu soobee Yàlla incha allah.
Moom Modou Lo.
Waaw, dina jël combat bu mag.
Day xaar pënd bi wuri wala day jël combat boo xamante ni combat jànk lay doon bi gars yi naan
Combat jànq lay nekk bu soobee Yàlla, yàggatul dara bu soobee Yàlla.
ah am na bu gars yi doon wax fan yii de, gars yi naan ñeme na ko ñeme ko digganteem ak Tapha Tine.
Modou ragalul kenn, dina jël combat boo xam ne daal dana yëngalaat réew mi daal. Yàlla na ko ci Yàlla may ndam bu soobee Yàlla. Ana combat boobu moom ñoo ngi ci liggéey bu baax a baax a baax incha allah, Yàlla dina ko ci may ndam bu soobee Yàlla. Dina jël combat bu mag daal bu gaa yi foogeegul.
Bu gars yi foogeewul, bu gars yi foogul ni Modou Lo dina ko jël.
Waaw.
Macha Allah. Man nag en tant que nitu làmb dégg naa ci weeyu bëy, dégg ma ko ci waa kër Modou Lo, dégg ma ko ci waa kër Tapha Tine, mais dégg naa ko ci weeyu bëy ne combat Modou Lo ak Tapha Tine li ko tee taxaw lu tuuti la.
Yàlla baax na, dina taxaw bu soobee Yàlla incha allah. Bu taxawee dina xam ne am ñëwee na ko la ñëwee ko.
Macha Allah, am na solo, am na solo.
Yàlla baax.
Mais diggante démb ak tey am na information buy daw ci combat Franc ak Eumeu Sène. Ñenn ñi ne Franc date bi nga xamante ne waa jàmbaar jàppoon nañ ko, dafa bëgg ñu toxal ko muy le 3 août. Yow toxal date bi ndax nee na du ci mën a bëri. Tey ku ne Modou Lo wax Franc, tey lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waa loolu moom waxtaan lay nekk rek ba juba, ndax bu ko neexee ama seet ni date bi kenn du ko toxal ndax jàpp nañ ko ba pare. Kon waxtaan na ba juba, xaj na tamit la tax mu def ko tamit wala mu bëgg ko tamit, xaj na daa jékkul wala xaj na tamit daa am leneen lu muy waaja wala lu muy préparé, wante waxtaan na ba déggoo ci rek. Buñ ci waxtaanee ñoom ñaar daal ba déggoo ci ak promoteur bi, mën nañ kaa bàyyi foofu wala mën nañ koo kii daal. Parce que
Ah, ñeneen ñeneen Franc daa jekkut moo tax mu bëgg a changer date.
Franc mbër la de.
Ah, mais def lu musul def ay changer ma date ah musuma gis.
Franc mbër la de. Mën naa nekk stratégie sax. Mën naa nekk stratégie.
Ah, macha Allah.
Franc ndaanaan la de. Ay ndaanaan kese koy topp. Mën naa nekk stratégie sax, bàyyi Eumeu Sène pour Eumeu Sène nelaw, mu def li muy bëgg a def rek, jàpp ko ceeg yooyu noonu. Noonu la def naa te Franc Eumeu Sène am na combat de.
Macha Allah, am na solo, am na solo.
Am na combat.
Ñu jëm ci dimanche le 4, Modou Anta Prince, loo ñu ci ñamal?
Modou Anta Presse nag xooluma làmb ji, liggéeyulu ma ci kenn, wante démb gis naa benn tegtal Modou Anta def ko ci bi muy jàkkaarloog journaliste yi.
Waaw, open press
Tegtal boobu nag damaa xam ba xam dina ko yóbbu ca làmb ji am wante bu ko yóbboon ca làmb ji baax na ci.
def na ko ci open press bi.
Gis naa ko kay, benn waay jiitu ta am yu muy def ak yooyu. Loolu lu baax a ngi noonu ci seen làmb jooju.
Macha Allah.
Waaw, làmb loolu tegtal boobu nag fii ba kii weeru ñoom kii bi tabaski bi, fii ba weer woowu képp koo xam ne def nga tegtal, waaw juin, xam nga jàngoo français, képp ku def tegtal boobu Yàlla mën na la may ndam ci stade ba.
Weeru juin. Ci ñi am làmb ñëpp, ci ñi am combat.
Ci am làmb ñëpp la de guerre sax defal naa ko tegtal boobu képp ci diggante ma Ada Fass fi.
Ah, kon kay Zarko Sa Thiès ñoom ñaar ku ci
Kuy def tegtal boobu Yàlla mën na laa may ndam fii ba weer boobu noonu. Man moom mën naa cee garanti ku def tegtal Yàlla mën naa cee may ndam.
Ku def tegtal bi nga gis démb Modou Anta def ko ci open press am.
Moo da ànd tegtal bi mu def démb, bu ko defee ca stade ba Yàlla mën na kaa sutural, wante est-ce que dina ko defaat?
Loolu jar li jënd.
Waaw, presse nag nekk na mbër moo xam ne léppam suba la, suba la làmb la man.
Dañuy taxaw tuuti foofu ci mois de juin boobu nga wax, ndax ku ne xam ne le 22 juin ci la Sa Thiès Zarko. Kon tegtal boobu Modou Anta di démb te bu ko defee ci stade ba am ndam, Sa Thiès Zarko ñoom ñaar ku ko ci def Yàlla mën na la may ndam.
Yàlla mën na la may ndam. Daa am loo xam ne rawaxaane foofu la kii, xam nga des fois heure bi ñu saase dana rey mbëri bari, dana rey sëriñ su bari.
Heure bi.
Des fois nit dana rawaanam dana féete fii mu tooge balaa heure baa jot rawaan ba toxo fa, wala heure ba balaa moo bëre wala buy bëre fekk na rawaan ba ñëwagut.
Toxo.
Am rawaan bi day changé rek, mën ngaa toog fi des fois bala ngay bëre rawaan bi jóge fi dem fa, wala bala ngaa bëre rawaan bi fekk si la.
Waaw. Macha Allah.
Tegtal boobu nag bu dee say rawaan foofu la nekk, tegtal boo ko defee rawaan yi du tuxu mukk.
Macha Allah.
Am na solo. Kontaan nañ ci yow. Tey lan nga bëggoon a wax loo xamante ni bëggoon nga ko jàllale te jot na ko laaj?
Déedéet, sant Yàlla rek, lépp li duuf ci nag yi xaju ci cin li. Waaw, ñun moom wax moom luñ ca amee dañ koy sant Yàlla, ndax Yàlla ci boppam yaakaar naa moo dogal suñ jëmm ji daal xeebu daal. Ñoo ngi sant ñëpp di wax ni kàddu yi lu ci dëng daal ñun la. Ñoo ngi koy baalu ak di leen masawu lépp loo xam wax nañ fi loolu naqari rek, ñoo ngi leen koy baal te xam ne sunu ñàkk mat la rek. Lépp lu fi jub suñ borom la. Di ñaanalaat suñ Muntaxa, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te di ñaanal tarax yëpp, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp saa borom bàyyi leen fi ñoom ñëpp ñu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal ñii tëdd ci armeel, Yàlla na leen Yàlla jéggal seeni bàkkaar, suuf ayof seen kaw, suñu borom dugal leen janaatul firdaws. Ñii tëdd ci kaso yi, suñu borom génne leen fi. Ñi nga xam ñoo am ay jafe-jafe nekk ci hôpital, suñu borom saafara seen jàngoro. Di wax ne nag réew mi moom ci kanam dana neex, Yàlla dana def mu neex incha Allah. Di félicité député Cheikh Thioro, sama xarit, sama lépp, nga xam dafa takk ñaareel, ñoo ngi koy félicité ci soxna su bees soos, di wax ne Yàlla na ànd ak i mbég ak xéewal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di ñaanal waa diaspora bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Macha Allah, am na solo.
Samba yaane nga laale baaxu góor. Ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production. Ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta le tigre de Thiès moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makar ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ. Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba Eumeu Junior ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko. Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior. Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs. Donc waa diaspora 7 euros 99. Sponsor leader 1xBet, les Ali Chocolat Delia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiterie Uba, La Lonase, Restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.